Xeeb mbeera lii moo tax ñu leen naan de leen naan seen huile tulkono, di naan huile sump, di sangoo saabu kayab.
Naby Vision.
Gis ngeen Duudu Adji Sarr Coulibaly mi, du dara la ko jàpp mooy effet bu ndoxum siti bu chronique sa deret, mu dugg sa biir yax yi, dugg ci sa sidit yépp, day dem ba attaquer sa cerveau. Bu attaquer sa cerveau, dalay lem, dangay màgg, dañuy gis jëmm mais xel mi comme mbott, parce que lu mu dugal boppam, c'est tellement grave. Amoon na ko fi newoon, xaw ma lan nañ ko tuddee xaj, mu joxe, moom moo joxe accord luñ ko war a tuddee, xamu ko nu xam ma Moustapha nan xale yi di ko tuddee xaj, mu mer ci bay porter plainte. Moom moo joxe ordre boobu nag, moom moo ne nañ ko wooye xaj, xale yi di ko wooye xaj, te xaw ma naka xaj. Affaire bi métti ko, xamul lu muy def, indi na ci xeex bay porter plainte.
Naby Vision.
Kii nag Adji Sarr Coulibaly mi, moom tamit joxe na accord, te accord bi moom naka assumer rek, parce que xale yi moom ordre la ñuy bañ a dégg, te dañoo respecté loi, te loi bi moom boo ko tënkee ne yow nii nga bëgg ñu doxalee ci yow, xale yi dañoo respecté, te buñ ko respecté comme il le faut, di nga daw génn. Te man daw génn bi bëgg ma nga daw génn Sénégal, because déjà da nga feebar, wéroo, sa der bi day teppeeku à tout moment, munoo ree, boo reyee tuñ yi di teppeeku ba léegi sax sa deru bët bi ci boppam léegi da ngay xef mi teppeeku, mooy ndoxum siti bu chronique. Moom eczéma dafa passé niveau level, moom yépp moom yëngatu day teppeeku. Dimbal leen ko rek, tul ko na uy sump bi, saabu kayab, ku ko xam ku ne diggal leen ko lu mu war a jël, parce que même tuflitoom sa wóoru ku mu tufli mun na la wàll, parce que ndoxum siti bu nekk ci kii dafa dem ba jàpp deretam, yaxam yi ak siditam yi ak derom gi. Soo moom bu yëngatoo rek day teppeek, gisoo ko même biy wax tuñ yi day teppeek, ngis deret di génn. Xool leen baax bi def ay plateau ngeen jege ko. Soo dafa chronique ndoxum siti nag moo dem ba dugg ci boppam, wax lu mu wax, mais lu mu wax nii tey gis na post yi fu nekk ñu tuddee ko Duudu Adji Sarr Coulibaly, neexu ko.
Naby Vision.
Da leen moytu, parce que man bi nga waxee yépp seen genre yi, bu mu leen gisee ñuy wax, dama day yërëm sax ñoom seen njaboot ak seen jabar, te dama xamul jigéen nan ngay sëyee ak góor bu mel nii, xamul nan ngay mën a supporter góor bu mel ni ci lal ki yaramam yépp day teppeeku, te bu teppeeku day génnee ndox, dafa am liquide bi génn, ndoxum siti, ndox bi génn ci deru yaram dafa bizarre. Soo nan la mën a jigéen di mun a di fóonante ak yu mel nii, di tëdda ñoom bokk lal? I'm just asking, parce que man dama ne jigéen bu xamante ne man góor da ngay set, te boo setu sama li defar, parce que man tàyyi ma pour defar góor. Man góor bu ma am, boo ma gisee gis sama góor, c'est très important. Jàppale leen kii waay, ndoxum siti la am, moo ko yóbbu yëpp, moo yóbbu cerveau bi yëpp, lépp lu baax ci moom. Tey fu mu nekk nii, poste yi muy gisee ñu tuddee ko lu mu wax, nit ñaa ngi respecté loi ba mu teg ci moom, ci kawam, neexu ko tey, neex ko lëg day foo. Jàppal leen ko ci saabu kayab, huile tul ko na huile sump bi, ndax mu mun a defar boppam, setal yaramam, deretam, jiinam yépp mu mën a normal, parce que bëgguñu kenn ku ñu wàll yi mel nii. Na leen mbeeraa sama njaboot bi, kontaan ci yéen, so so proud of you all, mbeera.
Dégg mag ñi naan dóori baabanaar ya ceetaan muy xëm.
Naby Vision.
Dóori baabanaar ya ceetaan muy xëm, maanaam baabanaar dañ koo jàpp di ko dóor, di ko dóor ba ñi koy seetaan mujj di xëm ndax ñeewante ko ak yërëm ko. Loolu nag laa gis ci élection yi, parce que élection yi bi résultat yi commencé wadd, même ñun ñi nga xam ne Pastef lañ faral, danoo mujj ñeewante gaay yi ci dóor yi, ñeewante gaay yi ci dóor yi quoi. Dóor yi metti na, yàgg na, mais nag noonu la, parce que comme que am na ñoo xam dañoo taxawal ni ñooy chef opposition bi, te ñoom Yàlla def na du nekk sax candidat, du nekk sax député far. Élection présidentielle yi génn, Pastef mi ngi amoon 54,28%. Tey Pastef dina romb 60%. Kon xam ngeen ni évaluation am na, mais dóor yi metti na, yàgg na, da ngay mujj sax yërëm adversaire yi quoi, parce que lii dafa mësul am. Maanaam boo demee assemblée, opposition benn groupe parlementaire lan mën a am, te pour ñu am ko sax jafe-jafe lay doon, ndax Amadou Ba du ànd ak Macky Sall, mais Macky Sall bu àndee ak waa PDS comme seen coalition boobu dina mën a am benn groupe parlementaire.
Lu toll ni Assemblée nationale, opposition bépp dajaloo am fa benn groupe parlementaire. Yooyu dóor moom yàpp naa ne mi ngi soog am Sénégal quoi.
Salaam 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 salaam, bëgg naa leen, siyaar naa leen. La TV depuis Tivaouane. Président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Gis ngeen, nit boo ko waree dimbali te dimbali woo ko, lu ko dal yow la. Te Khalifa Sall mii ma taf nii laa indi di ko ñaanal ndimbal, ndaxte jullit la, sénégalais la bu soxla ndimbal. Te ku mu neex ak ku mu naqari, ginnaaw Yàlla, yonent bi, mag ñu baax ñi, ndimbal laa ngi seeni loxo. Kon assisté leen Khalifa Sall mii, soxla na ko. Âge am, personnalité am, dignité am, formam mayatu ko mu nekk ci réew mi xëy di wër dépense. Barthélemy Dias mooy imbécile, mooy doomeram joo xam ni suuxlu rek lay def. Suuxlu na ko nag ba diri ko, indi ko ci naaj wi, bëgg ko enterrer vivant, ndax moom foo ko fekk ci la lutte de classe lay nekk. Positionnement boppam jaral na ko sax sacrifier baayam Jean-Paul Dias, waxantuma la ak Khalifa mii. Kon nag président Ousmane Sonko, président Diomaye, seen carrière ñaanuma Yàlla di ci liir non assistance à un vieux en danger. Khalifa mii soxla na ku ko dimbali, ku ko wallu, ndaxte nag bu ñu waxtaanee dëgg, Khalifa rek moralam ak li nga xamante ni mooy dalam bonul.
Naby Vision.
Du personne bu méchant, du personne bu bon. Riir rek nga ko yóbbaale woon, te mi ngi koy regretter. Boo xoolee comportement am ak doxalinam ci campagne bi, nga xam ne mi ngi koy regretter. Barth moo dul nitu dara, moo ko sacrifié pour mën a téye les socialistes, nekk le numéro un, ndax moom boppam rek a ko ñor. C'est le cas de Abdou Mbow. Làmmiñam moo tax te yóbbu na 100 députés yu Benno Bokk Yaakaar chômage. Bu génnewul woon ci làmmiñam boobu baatu mention de censure, kon tey jii député yaa ngi xëy di wàcc di gañe seen wërsëg. Waaye làmmiñam moo leen limogé, moo leen yóbbu retraite, moo jeexal seen carrière. Te moom mi ngi nii day delloo assemblée. Kon politiciens yi, faw ngeen di xool ñi leen accompagner, ñi ngeen di àndal. Sénégal dafa bari ay traître, ay nit yoo xamante ni nii dañuy wane weex fekk dañoo ñuul kukk. Mooy cas bi nga xam ne moo éliminé Khalifa mii. Ma bëgg nag yow président Ousmane Sonko nga jàpp ci Yàlla, xool lépp loo xamante ne rek war nga ko mën a jox Khalifa mu doxal ko, nga jël ci lenn rek jox ko mu doxal ko. Moo xam da nga koy def président conseil d'administration, moo xam da nga koy jox agence bi nga xam ni moo yor affaire location yi, loyer fii ci réew mi, mu koy régulariser. Man de loolu laa gis.
Naby Vision.
Di la ko ñaan nag. Salaam salaam salaam.